Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Ousmane Sonko. Ci xam ngeen ne dañu ko doon attewaat démb, moo waajooju. Xam naa dëgg-dëgg tudd turam ci sama làmmiñ dafa mel ni xaw sama xol moom moo bañ, sama xol moo bañ. Ànd ak loolu lépp, ñaar lay wax mooy àdduna. Gis nga nit koo yàq àddunaam, mu yàq sa àllaaxira. Te moom mii nga xam ne moo waral lii, ñu ne teg nan Ousmane Sonko, daan nan ko ci ñennat ñi sax, daan nan ko ba dootul mënatee fal, dootul mënatee folli fii ak 5 at, dootul mënatee bokk ci élection, yenn élection yu am Sénégal. May wax ne ni ma ko waxe woon rek, koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira. Ousmane Sonko, bu fekkoon damay wax li ma bëgg a wax, damay wax ne lenn li xar baax la, lenn li jagle la, lenn li may ak suñ borom la moo wàcc ci jëmmam. Benn bi mooy, xam ngeen ne moom de parteem mi ngi su ko am 10 at. Bi mu amee 9 at sax ba nekk magam jëmm ci lan ko tas. Bi mu amee 10 at yi wala ñeent, 9 at ci lan ko tas. 10 at nag dafa am lu muy symboliser ci lislaam ak lu dul lislaam sax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sax xale, sa doom bu amee 7 at, nanga ko digal muy julli. Bu demee ba am 10 at, nanga ko wax mu julli. Su bañee, nanga ko ci dóor, su bañee nga dóor ko. Loolu day wane ne xale bi léegi ràññee na, ràññee na, xam na ràññee dëgg-dëgg. Booy xool 10 at sax ak 9 at, néew na nit mën cee maîtriser wàllu diineem, mand diineem. Yàlla dafa bëgg sa cër yi ak sa xol bëgg bëgg lislaam, maanaam sa cër yi tàmm ne julli, sa xolit fekk na bëgg na, am na lu muy bëgg ci lislaam, sa xol tàggatu na. Bu ko defee nag, boo demee jëm kaw nag, ci ngay dem boo mësëra nag, ci ngay dem nag loo xam ne moom dal na koo teg obligatoire, fekk na entraîné nga ci ba tàmm ko. Maanaam ñii nga xam ne muy waa parti bi ak ñii bëgg Ousmane Sonko, dafa mel ni 10 ans yi entraînement la woon ci seeni cër tàmm bëgg Pastef, seeni cër bëgg ki jiite Pastef, seeni cër, seen xol bëgg ki, seenu làmmañ tàmm Pastef. Nga xam ne fi ñu toll nee nañ Pastef éliminé nañ ko, waaye teewut ñoom ñi ko éliminé tey buñ doon wax bëgg a jëme ci Ousmane Sonko wala ci ñooñ Ousmane Sonko, faaw ñu ne Pastef. Te ñoom ñoo dakkal turu Pastef, ne dakkal nañ ko, amatul parti boobu. Waaye ñoom ci seen bopp, boo toogoon ñiy wax, danañ wax ne Pastef, ndax seeni cër fekk na dugg na ci. Benn bi ma bëgg a wax ci xar baax ak Ousmane Sonko mooy, xam ngeen ne Sénégal de mu noon tànn gone yi, di tànn gone yi, Ousmane Sonko mi ci gone yi lañ koy boole, bokkut ci magi Sénégal. Gënu fee jàng tamit, gënu fee rëy ab juddi tamit, waaye ñi ëpp honneur ñi sénégalais yi moom Sénégal ak ñi moomul Sénégal sax, mooy kin fi gën a bëgg, mooy personne bi bin fi gën a bëgg bokk na ci. Boo doon lim ñett, waxuma la nga jum juróomi baaraam yi, waaye ñett ñi sénégalais yi gën a bëgg ci Sénégal, moom mii ci la bokk. Bu dul première, moom ci la bokk. Kenn mënu ko ci génne ci xalaat, kenn mënu ko ci génne ci sondage, kenn mënu ko génne ci pexe.
Mooy ñett ñi nga xam ne bu doon lim ñett ñin gën a bëgg ci Sénégal, nit ñi gën a bëgg ci Sénégal, gën leen a déggal, gën leen jox xel, moom mi ci la bokk. Ñu wax ne moom de mënatut a fal, mënut folle. Maanaam réew mi, waxuma 5 ans de, waaye 2024 bi, élection yii di ñëw, amul kenn ku ko mën a jël te Ousmane Sonko joxul falu la. Maanaam falu la, joxewut ñu fal la. Xam nga doon nañ wax ne dañuy bañ ndigal, mais jàpp naa ne ñépp ñi ngi déglu ndigalal Ousmane Sonko. Bu demul, ñépp ñi ngi, ñi ëpp ci askan wi ñu ngi déglu ndigalam ba xam kan lay wax ne moom la bëgg ñu fal ko. Xam nga moom tànnatut, waaye kan la bëgg ñu fal ko, loolu nit ñaa ngi taxaw di ko reewe te ndigal lañ ciy xaar. Te waxoon na ne ndigal ngeen di xaar, di ngeen gis ndigal fii ak ay fan yu néew. Bu fekkee leen wax lu wér la, mënta to fal, mënta folli. Ku fi falooti den moom moo lay fal, ku fi fol ba ci ñi nga xam ne dañ koo bañ sax, ku ci falu moo tax. Ndax ñoom fi ñu toll, ñi ko bëgg, bëgg nañ mu bokk ngir mën a falu, ñi ko bañ tamit ngir bañ mu fal ak keneen noonu. Ñooñu ci seen bopp, lii tax ñu falu mooy xañ ko moom, moom xañ ko du bokk, mooy tax seen falu mën a leer. Tey jii ñoom ñi ñépp di wax ne danoo bokk ci kii di versi seen xaalis, buñ leen wóoroon ne Ousmane Sonko dana bokk, kenn ñoom ñooñu ñu ci bari duñu dugal seen xaalis, duñu sonn ci campagne, duñu dugal seen xaalis, duñu nekk di def ay débat, dañuy dem toog jàpp seen jàmbur ndax xam ne xañ na leen ko. Kon ñoom ñi lii tax ñoom ñu mën a falu, même ñoom suñ fexee ba falu, nan xam ne Ousmane Sonko leen fal, ndax ñàkk gin ko ñàkk boole, loolu moo tax ñu falu. Te gëw ma ne sax noonu lay demee, waaye dama bëgg a wane rek ne ñaari yi moom, loolu ñuy wax naa daf ak jal bi, dafa mel ni moo am na ku falu moo la joxoñ ñu fal la, ku faluwuti tamit ci pexeem ngir éliminer ko, ngir mu ñàkk moom mu bañ a am, yow nga am, waaye soo bàyyee mu am, yow doo am. Kon loolu doy na martab, wax dëgg Yàlla doy na dara ji ju rëy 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 rëy. Beneen biñ koy jeexale, wala ñaar yin koy jeexale, Anta Babacar Ngom mi, waajuram moo génn 2012, moo campagnal président Macky Sall ba mu gañe. 2019 bokk na ci ñi ko campagnal. Kon lu dal nit ñi ak lu leen metti ban koy jooy di wax ne système bi na sensé, Anta Babacar mii ci la bokk. Kon Anta Babacar mii ne ko ñépp bàyyi xel, xam ne ñi fal ñii te ay mbiram leerut ci kanamu askan wi, leerut ci kanamu askan wi. Bu manee fexe ba bu Bassirou Diomaye Faye mu fexe mu génn, moom mu génn ci kanamam, Mimi Touré mu génn ci kanamam, Birima Mangara mu génn ci kanamam, kon am na leneen lu nekk ci biir. Kon na ko ñépp yëg ne nin doon dawee feebar bi daal, nan ko ko moytoo rek, di ko moytu daal, bu ko kenn jege. Néew ma dafa yor feebar, waaye feebar bi fi amoon ñu koy daw, nan ko dawee noonu. Bi muy mujjee nag moom dafa bokk ci yi gën a sedd sama xol, dafa gën bokk ci yi gën a sedd sama xol, mooy Sëriñ Seex Xaddi Mbàkke, di kenn ci doomi borom Daaru Muxti, wàccoon liggéey ci mois de janvier bi, le 5 janvier 2016 ba 2024, muy 8 ans. Mu doon koo xamante ni bu ñuy wax kilifa ak diine, ñaar daje na ci moom ngir mu nekk ko. Mooy nekk na doomi diine muy waajuram, waaye moom ci boppam nekk na kilifa ak diine. Nekk gi mu nekk doomu diine, loolu daf koo xam, nekk ci ba ni mu toll. Yàlla dem ba mujj mu taxawu diine. Diine yaakaar naa ku taxawu ba tabaxal ko jumaa ju ne léng léngaaral, kooku taxawu na diine. Waaye dem ba mujj nekk njiital diine nag, njiital diine. Waaye nag lépp lu ko diine mas a jox ci teraanga, delloowaat na ko diine. Lu ko diine mas a jox ci teraanga ngir jox ko muy teraanga diine, delloowaat na ko diine. Koo xamante ni tabax nga jumaa joo xamante ni ay million nga ca nekk, nga dëkk ci néeg boo xamante ni néegu ñax la. Képp ku la gis nga sol yére, yére bi ngay sol bu woyof lay doon. Kenn mësulaa dégg ngay def déclaration yoo xamante ni dangay laaj wala ngay soññ wala ngay teg nit ñi luñ mënut.
Wax dëgg Yàlla, moo tax dëgg-dëgg mu ñuy wax kilifa ak diine nag, bàyyilu fi dara loo xamante ni da ko fi bàyyil àdduna ngir àdduna séddoo ko. Bu ma nee àdduna séddoo ko, muy àdduna wane ne lii moo ko moom, lu rafet la woon wala lu matière la boo xamante ni àddunaa ko moom, wala mu bàyyil ko fi njabootu boppam. Waaye tey alhamdulilahi rabbil alamina, njabootu boppam ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te it dëgg-dëgg doomam ji firndeel na baaxuk waajuram. Doomam ji di Sëriñ Cheikh Abdou bokk na ci ñi gën a dajale. Bu doon laaj kan moo gën a marqué, kan moo gën a nekk xaritu Sénégal, dañuy wax ne Sëriñ Cheikh Abdou mi la. Boo demee ci ibaadu yi, boo demee ci ñi ñuy tudde salafis, boo demee ci ñi ñuy tudde murit, ñi ñuy tudde tijaan, ñi ñuy tudde laayeen, ñi ñuy tudde xaadir, ba ñi ñuy tudde ci chrétien yi, am na fa ay xarit ak i wóllëre. Lu ko may du judduwaay, jikkoy boppam, jikkoy boppam. Bu doon laaj kan mooy patriote dëgg-dëgg tamit, ku bëgg Sénégal mu jaral ko, moom mii dina ci bokk. Kon dëgg-dëgg bàyyi woo fi xalfun, waaye xalifa nga fi bàyyi. Fa xalafa min baxdin xalfun adaahu salawaat. Waaye dëgg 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 xalfun xalifa lan fi bàyyi. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaanal lépp loo xamante ni Sëriñ Cheikh Khady yéene woon na ko liggéeyal lislaam te àggul, Yàlla na ko sunu borom def mu àggale Cheikh Abdou mi àggale ko ak njabootam. Ñu ngi koy jaale àdduna bépp, di ko rendre hommage àdduna bépp. Boo jëlee kilifa ak diine, tàmbalee ko ci kaw ba ci suuf, léppam diine la. Amoo dara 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 looy seet jox ci cër kenn ku dul diine. Léppam diine la, ay waxtoom diine la, ab liggéeyam daan bay ba li muy doon doon mag, sañ ci ay dëkk nekk fa di bay, lu mu am delloo ko diine, di yar ak njaboot, di tarbiya, di tarxiya, di tasfiya, ba ni mu fi jógee. Jëmmam rek ak turam fi mu toll, boo ko tuddee seen nit ñi seen xel fàttaliku waat dara ci diine. Jëmmi Baye Cheikh Khady boo ko tuddaatee rek xelam dem ci kii. Doomam ji nga xam ne na moom da ko nuru xalxan waxul xan, mu sëñ Cheikh Abdou, moom it ñi ngi koy ñaanal. Moom patriote dëgg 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 la. Waaye nag mënta bañ a doon patriote koo xam sa maama gor lu ëpp 40 nangam kilomètre ngir sarwi ba Sénégal nekkee ci jafe-jafe, amatul lu ñu dunde, sa maama joxe ñu dund. Kooku wax dëgg Yàlla war ngaa yëg loolu ci sa sang. Du sang mooy deret, loolu moom war na koo yëg. Moo tax it yëg na ko bu baax a baax, mi ngi Taxawu Sénégal. Mbokk yi, bi ñu koy mujjee ci Ousmane Sonko, mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nanu moytu ñaan ak ku nu tooñ. Bu fekkee dañ koo tooñ de, jàpp naa ne am na ngànnaay, moom am na ngànnaay. Ngànnaay yooyu lu génnut alxuraan ak sunna. Nit ñépp tëdd di nelaw, wala ñi la tooñ tëdd di nelaw, wala ñu toog di kekk wala di reetaan, jàpp naa ne am nga bal boo tiire de. Boo ñaanee sunu borom bu la wuyuwul rek, xamal ne dañ laa tooñut. Te jàpp naa kii ñuy wax ne moo ko yóbbu ca yoon di ko kii, ku dellutuwaat ci archive ci li mu daan wax teg ko ci deru Ousmane Sonko, di nga xam ne loolu xaj bu nekk ci sa buntu kër di garder rek kenn waru koo wax nit. Waxantuma laa ko am doom, am jabar, am yaay, am ay rakk, am ñépp, mu taxaw wax ko wax ji. Nan delluwaat ci yim doon wax ci Ousmane Sonko. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.